Boo xam ne dañ ko génne le 8 janvier 2020, buy wax ne que collectivité territoriale, organigramme bi nii la war a demee, mu di cabinet bi ak administration bi ci boppam. Alors ci kaw loolu, organigramme bi nga xamante ne nii moom la décret bi génne, moo di ne conseil technique reconnaître uñ ko ci biir organigramme bi. Alors loolu moo tax journal bi ne Barthélémy Dias, lu jëm ci wàllum yoon bi nga xam ne mooy régir justement collectivité territoriale yi, lu mu jël Guy Marius Sagna nommé ko conseiller technique ak le capitaine Touré nommé ko conseiller technique, loolu bokkul ci organigramme bi nga xam ne bu demee tey ci fi nga xam ne moom mooy inspection du travail, mun nañ ko reconnaître ba tax ñu leen di fay ak li ñuy tuddee les deniers publics, mu di xaalisu état. Donc loolu la journal bi di wax na ne que kii di Barthélémy Dias kat, lu jëm ci wàllum yoon mi nga xam ne moo tëral doxalinu collectivité territoriale yi, àndul ci moom ak li nga xam
Très rapidement. Voilà, malheureusement à 7h45 foog ñu jàll si kile bi. Très rapidement ngeen réagir en une minute, Mansour ak
Bon, man kay awma li may wax foofu.
Amoo loo si wax?
Waaw.
Mansour, wax ci kon.
Dañu fexe ba araamal li Barthélémy def. Nit ku jiite maire am sañ suñu taxawal cabinet. Jàngat yeeg, gëstu ci code yeeg, gëstu ci loi yeeg, jeexaat bee ci yem. Mënuñoo fexe ba li Barth def du jàll. Méchanceté bi Sénégal nañ ko bàyyi. Père de famille dañu ko recaser fenn par compétence am, nga xeex ko ba mu jël, ba ñu jël ko fa, keneen jël ko jiite ab institution, dugal ko ci cabinet am, ngay loo xante ay loi ak ay texte ak article. Mënuñoo fexe ba loolu du am. Am na yoo xam ne jaaduwul, am na yoo xam ne jaaduwul. Nañ ñu leeral yeneen yu gën a nekk fulla ak farata. Xam nga yu gën a nekk fulla ak farata mooy carburant bi nga xam deadline bi ñu waa Petersen joxoon suba lay jeex. Xamuñu lu ciy toppaat. Nañ ñu leeral grève fajkat yii. Ah, nañ ñu leeral pharmacien yi xëy tey di grève ci licence bu ñu nangu ci kenn bëgg koo jox keneen, affaire Bakar Fego. Gis nga li ñu war a leeral moo gën a nekk fulla. Barthélémy Dias mi gagné ville bu Dakar, mairie bu Dakar, ba ñu ko xamee ci ñun ñuy fàttaliku Mamadou Diop, Papa Diop la ñu fàttaliku ak Khalifa Sall. Ñu jiitu woon, man xaw ma leen. Kan moo mus a gis mairie bu Dakar ak ki ñaante mun na yegg ci maire bu fa nekk mënut a jël sax ñaari nit dugal leen ci cabinet? Il faut arrêter. Dans quel pays sommes-nous ba ñu bëgg a xoolee nit ñi fu leen neex? Maire ville de Dakar, capitalu Sénégal, mënoo recruter deux personnes ci sa cabinet pour seen compétence.
Peut-être ma dolli la Mansour. Non, non, non.
Mais profil yooyu
Même du foofu sax, peut-être damay dolli Mansour. Dañoo ne mën na leen fay ca poosam.
Doo leen fay ci poosam.
Mais ci poosu état bi. Parce que organigramme bi reconnaître ko. Mais Mansour, man tamit xam nga man peut-être dinaa jël tout ce contre-pied. Mu di ne d'accord, Barthélémy Dias dañ ko fal, mu war a liggéey, ñu war ko jox anam yu mu liggéeyee. Mais gis nga yoon tamit dañ koy respecter. Parce que tamit boo nekkee premier magistrat d'une grande ville comme Dakar, capitale au Sénégal quand même, am na ci lu bëri loo xam ne dañ la ciy xaar.
Comme
Munoo ne organigramme boo xam ne dañ ko fi teg, ñëpp respecté ko. Bu dee may Barth, dama koy respecté. Maintenant comme moom mun na ko fay ak poosam, bu ko neexee mu fay ka Waaw, non, xam nga.
Bu ko fay ak poosam. Loolu foofu na.
Waaw,
Article bi lii, non, lii journal bi bind nii.
Waaw.
Taxaw, taxaw, taxaw.
Non, journal moo ko bind ba léegi. Man waxuma ne loolu moo am.
Xam nga liiroo xam nga Liiruñu contrat ba lan moo ci nekk. Maîtriser wuñu ko. Xamuñu ci ban texte la Barthélemy sukkandiku pour defal leen contrat. Journal bii ko bind daf ko bind rek ci benn pàcc bu mu def gëstu boppam. En réalité duñ ko jox raison man. Même sumay confrère la ñu du ma leen jox raison.
Tout à fait.
Dama ne kenn mënut a fexe ba dindi wala nga araamal li Barthélemy def fii Sénégal. Maa def yi kum man di doon ci keesu budget bu maire bi la koy fay. Cabinet maire yi. Xanaa lu way gàtt di maire ba ci Fongolimbi sax, maire ba dafay am cabinet. Ba ci Fongolimbi laa waxuma la.
Xam nga tamit Mansour, man am na leneen loo xam te ne il faut ñu
Bu ñu versé wu ci gaalu méchanceté.
Non, man
Wóor na Yàlla fo ku dëggal li journal bind rek, dañ lay piéger ci côté boobu ngay jëm.
Non, man dëgg lu journal bi bind.
Ay borom kër. Ñu embauché leen pour seen compétence.
Investigation lañ def pour ñëw wax loolu, journal bi moom moo ko def. Teg ko ci ay pàcc yu leer yoo xam te ni wax na ko.
Mansour est très il est très
Déedéet, leerul de.
Mais Non, déet, mais dafa leer. Parce que si mais non, lu leer mooy ku génne décret.
Leerul de, leerul de.
Mansour, ku la génne décret.
Leerul.
Non, ku génne décret.
Su ma la waxee leerul Foofu na.
lii ak lii ak lii ak lii. Mais parcourir le journal bi.
Boo ko liiree ba pare, après di nga comprendre que ne ñoom fu ñu ko teg leer na.
Foofu maa la ci xaw ma tuuti, su ma la waxee leerul ak leerul. Su ma la waxee, su ma noppi ma wax la li si nekk nga xam ne leerul.
Man xam nga man Nekkuma fi pour wax na ne kii moo am dëgg wala kii amul dëgg.
Mansour. Da ngeen fàtt, dama leen fàtt benn affaire.
Entre guillemets.
C'est-à-dire frein bi dañu ko bind entre guillemets.
Entre guillemets.
Déjà.
Même les points.
Am na débat.
Voilà.
Entre guillemets.
Frein entre guillemets.
Oui, loolu laa la wax, mais moom
si bon.
Ah moo yow.
Journal bi dafa naan.
C'est-à-dire
journal bi dafa def investigation. Dafa def investigation, gëstu ne lii la code bi nga xam ne moo régir collectivité locale yi wax.
Waaw, c'est ça.
À côté mu ne bu weesoo li nga xam ne yoon loolu la wax, jàppal ne capitaine Touré ak ki nga xam ne moom mooy Guy Marius Sagna, bu ñu leen di fay, Barth ci poosam leen di fay, parce que la yoon wax te inspection du travail war ci tënku bokk tak li nga xam ne loolu la defee.
Très bien, on va trouver tout à l'heure un spécialiste sur ça pour le journal, peut-être de 12 heures.
Un spécialiste en décentralisation.
Oui, en décentralisation. Pour le journal de 12 heures, yeneen édition yi bu soobee Yàlla. Aywa Mame, on y va.
Xool ndax ñaar ñi Barth si poosam la leen di fayee.
Wala
Am na ci keesu mairie bi la leen di fayee.
Poosam.
Ah.
Budget bi ñëpp bokk la leen di fay.
Waaw, Mansour tam, xam nga da nga am sa xalaat. Quotidien bi ki def investigation tamit am xalaatam ak fu mu ko wéer, ku si nekk nag, ku si nekk am nga xalaat.
Débat d'idées.
Dafa dem plus loin, parce que man journal bi, dès lors que génn na décret, wax na ne lii ak lii la wax.
Débat d'idées la, waaw.
Bu fekkoon dafa wax rek dans l'air, lii tegu ko, mais dafa teg ci lu leer.
Voilà, am na fu mu sukkandiku.
Oui, fu mu sukkandiku.
Am na fu mu
Mais maintenant li nga wax ni tamit.
Après capitaine Touré ak Guy Marius Sagna la soog a mën defi investigation, ñeneen yeneen cabinet maire yi nag.
Amul problème.
Non, parce
Aywa.
Yacine daf may waaj a dóor léegi. Il faut ma jàpp ci yéen kaay yi. Ay, ñu koy door ak yéen kaay groupe des médias. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, yéen kaay groupe des médias dafa ñëw ci président Macky Sall ak réaménagement wala chamboulement la ñu ko tuddee ci li nga xam ne moom mooy suñu police bi. Mu jël fii yóbbu fële, dig bi ñu changé ko patron, Adramé Sarr moom moo ca dikk. Kon nag ay aménagement wala réaménagement la def. Nit ñi nag samp aw laaj. Bokk na ci yéen kaay groupe des médias, nee na ani lan moo waral changement bi nga xam ne am na si sunu police bi. En tout cas yéen kaay bi nee na bu ñu fàtte ni kon weeru mars bi ñu yi ñu mujjee génn, am na un an, événement yi ci amoon ak ña sa faatu, enquête amoon na si ndax day dooleel sunu sécurité am déet. Lu mu ci manti doon, yéen kaay bi samp na ab laaj. Ñu ñëwaat ci li nga xam ne waral na coow également. Dem na